Yaakaar parrainage pour mun ci am dara. C'est incroyable. Ñoom xam nañ ko, dañ ciy bokk sax, mais c'est ak metti.
C'est compliqué.
Ba noppi, loo ci am erreur bi gën a tuuti, ñu génnee ko. Looloo ma daloon en 2018. Penda Badji, fàtte nga i bi rek comme ça, benn badge, sa parrainage dem na. Mais heureusement da nga am na fu ñu jaaroon. Yo am itam.
Am ngeen ci lu ngeen ci jàngat.
Voilà, am si jàngat di ci, mais ku la wax ne dafa yomb, waxu la dëgg.
D'accord, nga bokk ci famille bu nga xamante ni wàllub yoon daf leen intéressé trop, soxal leen. Kon tey ji doo fi ñëw ba dem tamit duñ la laaj doxalinu Sénégal tey ji ci wàllub yoon. Ñu dugal ci aussi tamit yenn homme politique yi nga xamante ni am nañ jafe-jafe ci wàllub yoon, ku mel ni tey ji Ousmane Sonko. Tey ji, monsieur Abdoul Mbaye, booy xool tey ji de loin kaawu Ousmane Sonko ak li nga xamante ni décision yi nga xamante ni moom la ci justice rendre, mais que depuis lors suñuy administration duñ ko appliquer ak yu ni mel, ban gis-gis nga ci am?
Li ma lay jëkk wax mooy dafa am lu fi xewoon depuis Macky Sall yàgg fi. Benn bi da nga koy natt ci élimination des opposants, dooru ci Ousmane Sonko, dañ ci dikk tout à l'heure. Dafa tëral yoonu daaneel démocratie sénégalaise ci liquider opposant ci ay yoon yu bari. Da nga koy faral di fàtte. Transhumance, liquidation opposant la, jox la xaalis, jox la poste. Ndax gis nga fi kilifa politique boo xam ne bàyyi na fi mu nekkoon dem ci Macky Sall te joxuñu ko dara? Kon demuloo ci moom ci yow laa gëm, ni ngay doxalee laa gëm. Yaa ngi dem ci moom ci jox ma dara. Gis nañ ko fi, du benn du ñaar. Ñaareel bi, justice jël na ko teg muy beneen gànnaay boo xam ne mi ngi ko jëmalee ci opposant. Ci kaw li mu wax sax, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, moo ko wax. Noonu la jàppee opposition, te opposition mooy dundal démocratie, waaye bëggul démocratie. Wax nañu sànq lu jëm ci CREI. Topp naa la, ñëw nga ci man, bàyyi naa la. Topp naa la, bañ nga ñëw ci man, tëj naa la. Loolu dund nañ ko, dund nañu Khalifa Sall. Man mii di wax ak yow, am na luñ ma ci mosal. Kon ba toppi nag mu tegu ci Ousmane Sonko. Kon dafa am loo xam ne dafa nekk ci Macky Sall, ci ni muy doxalee digganteem ak opposant. Léegi bu ma ñëwee ci liñ ma laaj, dañuy faral, dañu doon faral di wax ne Sénégal, c'est un état de droit, mais état mënu doon, mënut a doon état de droit fekk justice jël décision, administration di ko bañ a appliquer. C'est pas possible, c'est pas possible. Attention, li xew Sénégal, c'est extrêmement grave. Xamuñu lii fi mu ñu jëmee bu fekkee ne ñu ngi des ci continuité. Attention, soppi jot na de. Xamuñu fi mu ñu jëmee. Toll foo xam ne justice day taxawal dara, joxe décision, administration ne maa bañ, maa lànk, d'une extrême gravité.
Mais nu ñu def ba yegsi ci fii?
Hyper présidentialisation. Président de la République boo xam ne constitution jox na ko lépp, mën na lépp, Sañ na lépp te dara du ko ci fekk. Moo tax ci suñu programme ñu jàpp loo xam ne dañ koy gis sax ci Conseil national de réforme des institutions, CNRI. Sénégal, bu fekkee ne mën bëgg nañ ci génn te mu war a jaar ci taxawalaat suñu démocratie, doole président de la République foog ñu wàññi ko, foog ñu wàññi ko. Fal ni mu la neexee, ku la neex, folli ku la neex ni mu la neexee. Gis nañu sax madame Keïta par exemple, OFNAC, mandaam jeexul, loi jox ko ko mu di ko ñu koy dindi. Mais du loolu, foog mu deñ ba noppi nag. Ñu war a indi itam leneen. Xam nga, ci Sénégal yi yëpp, président de la République mooy taxaw waat, ñëpp dégg ko, tout le monde: waat naa ci kanamu Yàlla ak ci sama kanamu askan ne dinaa topp yoon te dinaa indi ñuy topp yoon. Mais ana parjure? War nañu indi ci constitution loo xam ne moom la ñu tuddee redevabilité. Président de la République ci bi muy toog, bu fekkee ne jëf na loo xam ne, ndax la loi est la même pour tout le monde et nul n'est censé l'ignorer, bu fekkee ne jëf na loo xam ne teguwul ci yoon, dañ ko war a topp yoon, dañ ko war a mën na àgg sax ñu destituer ko.
Tey jii su le président laajoon sa nga xelal ko ci lu ñeel ay mbiru Ousmane Sonko, loo koy xelal?
Lan ci?
Bu le président laajoon tey ji nga xelal ko ci ay mbiru Ousmane Sonko, loo koy xelal?
Respecte la loi. Man loolu laa mën a wax: fait respecter la loi, ndax waat nga ko ci sa kanamu askan ak sa kanamu Yàlla. Ousmane Sonko dafa war a bokk élection ndax condamnation dikkagul.
D'accord. Beneen laaj bi ci topp, sa gis-gis ci coowal maître Moussa Diop. Sénégal nag baaxoon nañu tout le temps rek ñu ñuy fësalal ay scandale ci suñu ay njiit ak yu nu mel. Rapport Cour des comptes ba tey amaguñ ci li nga xamante ne loolu leer la. Mbiru Petrotim ba tey ak yeneen ak yeneen. Moom mu ñëw indi ci beneen révélation bu yees ni réew bu Sénégal dafa am diamant, lim ci tamit président Macky Sall, lim ci ki nga xamante ni moom moo di Aly Ngouille Ndiaye, lim ci aussi tamit ki nga xamante ni moom moo di Mimran, ba tax ñu daal di koy teg loxo. Sa gis-gis?
Ndax wax na dëgg? Bu fekkee ne wax na dëgg, y a un problème. Bu fekkee ne waxul dëgg, mais loolu dinañ ko xam.
Yow bi ngay nekk PM, mosoo dégg ni réewum Sénégal am na diamant?
Dégguma ko woon de, dégguma ko woon.
Mosoo ko dégg?
Dégguma ko woon. Mais loolu sax moo gën a néew ci li ma dégg. Waaye di génne ay lettre benn par benn, lii am na fii, lii am na nii, lii am na lii, lii mooy kii, ba pare nit yi di bind naan lii amu ci, lii nekkut, lii c'est un faux. Nañu xaar rek ba enquête bi jeex. Sénégal yi nag dañuy yàkkamti enquête. Enquête day xaar ba
C'est que des fois fii enquête yi day jël temps, monsieur le ministre.
Ah.
Day jël temps ba nit ñi xaddi, des fois sax nit ñi fàtte. Ñu ñëwaat.
Ah Non, parce que waaw, loolu moom benn problème la, c'est vrai. Kaso yi moom war nañ seet naka la ñuy doxalee enquête yi, dafa war a gën a gaaw. Waaye tàmmal nañu itam politicien, homme politique, femme politique, enquête bi gaaw. Kooku bokk na ci double vitesse.
Loolu nemmeeku nañ ko.
Ah, loolu am na.
Oui.
Kon nañu xaar ba, ndax daal jafe na nga dégg loolu. Te man li ma ci jaaxal sax, te loolu sama ay compagnon ñoo ma ko dégluloo. Da ngay moytu di uti buzz ci di yàq deru nit, ndax ca bi muy wax loolu yëpp, dégg naa mu ne ba Abdoul Mbaye bi contresigné woon kii décret Petrotim, ba ne xaw ma woon lu ma doon signé. Kooku kañ laa ko wax? Nee na xamutoon lu mu doon signé. Ah, kooku mutul njiit. Ah, ma ne ko mais kan Kañ lañ ma dégg man Abdoul Mbaye? Heureusement du ma ko attaqué nag ca dëgg-dëgg, ndax ni ko tubaab bi di waxee, on tire pas sur l'ambulance. Waaye lu mu joteeg man ba di ma di wax loo xam ne musuma ko wax.
Mais baax na tamit boo Nga leeral tamit, baax na boo toogee si yile jotaay nga ñëwaat.
C'est incroyable.
C'est important.
Buzz, man de loolu, man de kenn du ma bett ci loolu.
D'accord. Alors monsieur le ministre, waxtaan bi jeex na, mais dama lay bàyyi nga tàggatoo ak aussi loo ci bëggoon boole te xëj na laajumal ko.
Loo xanaa ñu tëj waxtaan bi ci li nga xam ne li moo nar a ñëw.
Présidentielle bi.
Ñun li ñuy oote mooy soppi doxalin ci jàmm. Lu tax soppi? Ndax lii nga xam ne Sénégal yi ñu ngi koy dund mënuñu ca des mbaa boog di ñu yóbbu ca musiba, ndax ñàkk yaakaarte loolu moo fi ne. Nga ci teg injustice, naan diw day bokk, diw du bokk, di naa ko topp, di duma ko topp, fii teg naa kud, et cetera. Loolu moom amul réew, amul askan bu koy nangu ba abadan. Bés day ñëw yëpp tàkk. Kon soppi jot na, waaye nañu moytu soppi boo xam ne dañuy des ci doxalinu politicien, ndax ni ma la ko waxee, jot na Sénégalais yi nangu ràññi diggante politique buy defar, ndax politique boo xam ne dafay jiital seen njëriñ, ak politique buy yàq, nga xam ne politicien bi koy dox moom ak famille am lay liggéeyal. Kon soppi doxalin war na, waaye mu war a jaar itam ci homme politique yi ak femme politique yi, ku nekk jóg ànd di yee askan wi ci lii ma lay wax: lii politique bu baax, lii politique bu bon. Ndax bu boobaa bu ku ne yeewu ba mën a ràññi, soppi dina dikk ci jàmm. Du soxla sànni xeer, du soxla lakk station essence ak Auchan. Da ngay jël nangu ne sa as sa gànnaay mooy sa carte d'identité, sa carte d'électeur, dem voter, génn. Voter bi nag ñaar rek la. Koo xam ne kii ci 3 at yi wees dund nga ba sant Yàlla, alhamdulilah, sama lépp baax na, yaakaar a ngi fi, votel ñi fi nekk, votel continuité. Koo xam ne kii nag dund nga loo xam ne metti na ci yow, gisoo ci yokkute, sa amoo benn yaakaar ci ëllëg sa doom mën la aw ci dépense bi ngay joxe ki, bu boobaa jot na nga voter contre la continuité, ñu indi fi ay rupture sincère. Rupture sincère nag, si rupture yu dëggu, bu ma ko waxee mooy man dañ ma naxoon ci rupture en 2012, doxal benn at rupture ba pare dellu ci li nga xam ne lii moom moo fi nekkoon wala lu ko yées. Ah, kooku moom du yoon wa. Man daal ci loolu laay oo sama askan. Nañu soppi doxalin ci jàmm. Te élection yi bunt la buñ ko raté.
Donte ne nag am na ñu jàpp ni ba tey à tout moment rek mun nañu reporter li nga xamante ni moom moo di élection yi. Am na ñoo xamante ni ba tey gëmuñu ne élection yi mun na am le 24 février.
Waaw, loolu mën na bokk ci li indi musiba ci réew mi. Loolu daal xaw ma kan moo koy xalaat. Dama jàpp nag ne ñi koy xalaat ñooy ñi ragal résultat élection yi, waaye.
Mais yow jàpp loolu, yow daal gëm nga ni élection yi dina am.
Élection dina am.
D'accord. Alors monsieur le ministre, ça a été un plaisir. Tey wax dëgg neex Yàlla, am nañ mbégte bu rëy sekk ak yow waxtaan, ñëwaat ci ponk yu bëri ci sa jaar-jaar, nga leeral aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan, à savoir que ni nag rappeler que ni candidat nga aussi à la présidentielle. Ñi ngi xaarandi Conseil constitutionnel, dossier yi nga xamante ni dina ko valider. De ce fait, bu ñu ko valider rek, xam naa ñu ànd ak yow Sénégal 7 gunge la ci li nga xamante ni moom mooy sa campagne, incha Allah rabi. Donc di la remercier ci wuy si bi, di remercier aussi la régie, Ismaïla Tuuti, ci liggéey bu am solo bi, la rédaction de Sénégal 7, ñoom Djily Mbaye et autres. Di leen jox dig daje yéen aussi tamit.
Ñi nga xamante ni yéen a safoo suñu ay programme, di leen remercier bu baax a baax, di leen jox dig dégg ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.